Sang yaaram del seetina di la raamal, jox la sëb cër warmal la ngir ki nga jëmmal. Sang yaaram del seetina di la raamal, jox la sëb cër warmal la ngir ki nga jëmmal. Di la sargal tey bég ci yow di la tuubal, di la ñaanal ndam lul leneen du ko gàkkal. Sama xel dal na xol bi sedd na yaa tax, sama yaakaar ci Bàmba gën nga ko dëral. Sama pas-pas ba doon nelaw yaa ko yeeyaat, sama siddiiti ngor gi yaay ki ko yëngal. Tax nga ma jug dëkkey xalam di xalaat ci yoonu Seex Bàmba wi mu xëy ñu fi rëddal. Suba ak ngoon guddeeg bëccëg sama pas-pas moo di doon am murit bu sang ba nangul. Maa ngi yeesal sama cofeel ak a yeesal sama njébbal tey moytu def lu la neexul. Maa ngi lay wax ne yaay sëriñ bi ma yaakaar, sama ndër laayu xol nga nang ma ko jàppal. Bu dee daaxat ba ñëw fi yow jafe maat yit, sama xol bang fi Yàlla laa di ko seereel. Bu dee nit laa su xeebu lottu ci man-man, sama xol baa ngi fas lu baax ak a dëgmal. Bu dee wax naa fi baa ma def lu la neexul, maa ngi raamaat di tuub di sàkku sa njéggal. Te di yalwaan nga may ma ñaan gu ma ñaagal, ba ma am cër ci sëñ bu mag bi la xëy fal. Bëgg naa xam te bëgg am bëgg man-man, bëgg dib jaamu tey murit bu nu baaxal. Nang ma ñaanal ma xam te am bari man-man, yaru lool jub tey sax ci jëf di ko sellal. Darajay Mustafa alayhi salaamu, ak i gaayam ak Bàmba mbër mi nga jëmmal. Darajay Mustafa alayhi salaamu, ak i gaayam ak Bàmba mbër mi nga jëmmal.